Rahmatullah, mbokk yi nga xamante ni ñi ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey ji nag ñi ngi fii ci Xayra, ci kër Serigne Modou Bousso Dieng, di màggal gi nga xamante ni dañ koy defal Serigne Modou Bousso Dieng, mu tombeek 14 fan ci weeru Tamxarit. Bis boobu nag Serigne Jili bu Serigne Modou Bousso Dieng nekkal fi Serigne Modou Bousso Dieng ci kaw suuf, wutu ko di ko màggal fii ci kër Serigne Modou Bousso Dieng ci Xayra. Soo ba léegi nag daayira yi ñi ngi ziare, rawatina waa daayira Ndakaar yi ak daayira mbokk Tuubaa yi, rawatina ñiy togg ay xéewal di ko indi. Ñeeg suñu naataango nag Serigne Fallou Galas Dieng nekk ci kër gi. Maanaam Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu, nga dikk ñun ci bis bi.
Waa jërëjëf Serif Assane, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fi mën a nekk, te di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko ci bis bii, di bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fallilou, turam gën a siiwee ci Serigne Modou Bousso Dieng. Ñu ciy am mbégte bu baax nag, di ci dolli di ñaan, di ci dolli tamit di ziar, ni nga ko waxee rek. Waaw, bu ñu xëyee ba fi ñu toll nii, ni ki démb ak bërki démb, rawatina tey jii, fu nekk daayira yi ak askan wi ak fu ñu mën a jógee rek, jóge nañ fu ci gox yu fasanti ko teew si ci bis bi ngir màggal si bis boobu, ngir fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ne moo di Cheikh Moustapha Fadilou, mi nga xam ne kenn du ko fàtte, rawatina ñi nga xam ne ñooy ay muudu muudu te nekkoon ci bitim réew, ñu leen daan xetale, rawatina doomu aadama yi. Ku fonkoon doomu aadama la, ku daan jox yitte ñëpp, muy Cheikh Moustapha Fadilou, doonoon taaw Serigne Fallou, njëkk koo wutu ci atum 1968 bi mu fi jógee ba ci atum 2000 moo fi taxawee, moo fi toog, moo njëkk a toogal Serigne Fallilou ci xilaafaam ci atum 1968 ba 2000. Le 14 février 2000 ci la wuy ji Yàlla sunu borom. Ñu ñaan suñu borom yokk ay leeram bu baax. Léegi nag taawam bu baax bii di Cheikh Jili Mbacke, di Cheikh Abdoul Khadir, moom moo fi teew ab jotaayam. Ñu ko ñaanal moom tam mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ay rakkam. Bis bi nag bisub ñaan la, bisub fàttaliku la, bisub ziyaarante la. Moo tax fii ci diwaanu Xayra nga xam ni Yàlla dogal na mooy bërëbu boppam bi nga xamante ne bii moom moo ko moomal boppam. Njaboot gi yëpp it li ci ëpp fi la ñu féete, ñu ngi ko fay màggal, waaye noonu tamit la ñu koy màggale ca Saam, di ko màggale ca fa nga xam ne moo di corniche su sëñ Modou, ak fépp foo xam ne rek ab leeram wala taalibeem ma nga fa. Kon ci gàttal daal, bis la boo xam ne bisub ñaan la, waaye bisub ziyaar la. Ñu ngi ci ziyaare ñëpp nag.
Ku wax ni Serigne Modou Bousso Dieng ni Serigne Fallou, ku wax ni Serigne Fallou ak jumaay Touba. Mu mel ni Serigne Modou taxaw na taxawaay bu am solo ci liggéey jumaay Touba. Nga dikkal ñu ci taarix.
Waaw, loolu dëgg la, loolu lu am solo la. Dañ ci leeral gàtt rek loo xam ne suñu waajur mas nañu ko wax, te ni sëñ Modou moo ko nettaleel boppam, wax ni sooroor yi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji, xam nga bari nañ, juróom lañ ci jamono yooyu, waaye mu koy leeral ni wax na ci ba sëñ Fallu wax na, mas naa wax ci natt ci liggéeyam rek lu ko sëñ Modou jox ci àddiya toll na ci, mu ne ko tànnal ci sooroor yi ban mu la ci gënal. Sëñ Modou ni ko man daal bi féete yow rek. Loola da ciy jàngate ak taalibe. Kon suñ doon wax ne maanaam suñ doon wax ci yoonu murid, dañuy jàpp ne moom tam ci kene yi la bokk. Dañuy wax ne moom ci kene yi la bokk, ndax liggéey na ba liggéey jotee, jëf na ba jëf jotee, ci anam yëpp, ci jumaa jeeg fépp fu way juróom mas a nekk fekk na ko fa. Te ba nga ko fa fekket def na la war ci diggante, du ma wax diggante doom ak sëriñam, du ma wax diggante doom ak baayam, waaye dama wax diggante taalibe ak sëriñam, ndax moom ab taalibe rek la woon bu sëñ Fallu. Te kenn ku ne xam na nam doon na woon sëñ Fallu ci na am mu am, du am du am. Loolu moom luñ mat a teg, loo xam ne ñu bari mën nañ ci teg.
Serigne Modou, ñi nga xamante ni mel na ni fekk na ay jamonom, wàllu baatina moom kenn du ko nattable.
Jeex na.
Rawatina bu nekk ci Touba, rawatina ci nawet, rawatina buñ masaan a jëm élection présidentielle. Daan na ci wax loo xamante ni kenn mënu ko dindi. Rawatina suñ mbokk yi nekk bitim réew it daan na def ci ñoom baati ñuy gis. Rawatina ci taalibe bu masaan nekk ci fitna. Ñoom ay preuve yoo xamante ni xam nañ ci dara, te yow nga mën cee seere lu bari.
Waaw, loolu sax moom, loolu moom yu baree bari yoo xam ni nettali nañ ñu ko, yoo xam ni mën nañ koy wax, waaye day am yooyu doo ko mën a biral dëgg-dëgg, donte ne sax xam nga mbirum baatin moo xaw a doy waar. Léeg-léeg nga waxee noo xam ne nit ki peut-être na mu koy gisee ak na mu koy jàppee demee noonu, waaye ñu xam daal jàmbaar la woon yoo xamante ne bii bépp ab liggéeyam rafetal na ko ba mu rafet ci anam yëmu gëne, lépp la ko waroon rek def na ko. Jërëjëf.
Baax na kon Serigne Fallou, ñu ngi tàggatoo.
Parti keroog la 12. Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na fa Rasuulalaay, mu deey kolol dees ko xam billaahi.
Ku weddi lii laajal Sëriñ Moor Penda, moo fekke woon waxtaan wa keroog mook banda njool makkanaa ko xalamal saaba bu tudda am satali lee xitaaba. Nee na keroog gis na, nee na keroog Jibrilu Mikaayilu kasaaka Asrafil Asrahilu ñëw nañ fe ngir bëgg alak nasaraani ci xeeti alkani maani rani. Li lee taxoon Seex Bamba naa ca way wa afawtu anhum, loolu doy na xarwa. Isaa sakartu salikal mabita wa salikal lamira wa sabota tarat ilal jaati bil armaahi nafsin walakin sab anil maayi. Tubaab ba woolu ko boole ko sandarma bu tudd Ibra Binte Géy ngir war ma, mu boole ko soxnaam su tudd Aana Fay, mu di ko toggal, yal na Yàlla xëy ko fay. Boroom ndaram Ndakaaru dali koy woolu bu tudd capitaine su jënoon ko moolu. Keroog la doon bëgg a jaar ak noon ya, njol Makka aye ko mu jégal noon ya. Mag naa koy na laa teg yu dafiyu ani lesina amano yaa saafiyu. Seex Bamba naa ko asbiyal ilaahu wa anta laa ilaha illallahu lii lanu.